La jaar.
Ouais, c'est vrai.
Mais Lamine, ñun si làmb lañ nekk.
Takkaay yu bari tamit dafa mel ni ma ko gis ci di Franc de. Est-ce que mën nañ jàpp ne Franc am na mystique?
Waa, xam nga, xaqiiqa du lu ñu gis. L'animal mi ab saalum saalum.
Waaw, yow sëñ Cissé dafa mën làmb.
Dama lay wax, gis nga làmb, man bi Modou Lo dala bëree ba léegi, jenn làmbi Modou Lo laa mos a dem stade, mooy contre mu Siteu. Man làmb du ma bëgg di dem stade, ndax dafa am loo xam ne mënoo ko def. Làmb lenn dong la, bariwul. Yow sa mbër, fexeel ba buñ ko takk, ndax Franc, kenn ku ne xam ne macha Allah, borom doole la, borom jom la. Fexeel ba puissance am buñ ko wàññi. Loolu looy liggéey la ci wàllu baatin.
Ah, kon nit mën nañ ko wàññi dooleem?
Mën nañ ko wàññi.
Ndax ay takk ak yooyu wala lan?
Ndax nit bu fekkee ne bu dee yëkkatikatu poids la, bu léewtoo yàggee, lu ñuy wax loxo yi mën naa diis. Bu diisee, est-ce que bu sarse, est-ce que dina mën a jàppati? Kooku boo ko liggéeyee, Nagamal ko ci wàllu nga dagg ay talsam, teg ci sa fourneau, yor sa kurus di siikar.
day nagam.
Bu yàggee da ngay gis cër yi, bu nekkee ci géew bi da ngay gis cër yi commencé bàyyi, ñu koy sotti ndox, gis yaram yi commencé soppeeku. Bu ndox ma waroon a def 30 secondes, 5 secondes nga gis yaram yi commencé di weex, muy bàyyi. Kon takkaay yi am na ci ñoo xam ne seen takkaay baatin baatin dëgg du loo xam ne li ngay séen nii muy koy séen.
Doxuma la foofu, ma confirmer la. Parce que ñu bëri ñu ngi naan Franc moo ëpp doole, doole la ko jaay. Boo xoolee mole yi, bu ñu wanee ñaari mbër yi. Waaw, kii ne ko moo wanee ñaari mbër yi fu ñu taxawee wala fi ñuy bàkkaw nga xool. Ma confirmer li sëñ Cissé wax.
Expliqué.
Boo xoolee mole yi, Franc moo ko ëppale, kii Eumeu Sène moo ëpp mole. Franc. Boo xoolee cuisse, ñoo xaw a tolloo, mais Eumeu Sène moo ko ëpp cuisse de devant. Franc comme pooju fas la yor, kanam gi dafa sew, gannaaw gi yaatu. Xoolal bu baax Franc.
Ok.
Eumeu Sène nag, gannaaw gi dafa baax, kanam gi baax, mais kii Eumeu Sène, kanam gi dafa def volume, gannaaw gi def volume. Waaw, ba pare xoolal mole Eumeu Sène yi, gis nga mole yi, gis nga mole yi, moo ko ëpp mole. Ëpp ko cuisse, ëpp ko biceps. Mais problème bi mooy ba pare centre de gravité bu Eumeu Sène, centre de gravité mooy l'équilibre, mooy kii ses appuis quoi. Xool centre de gravité ëpp Eumeu Sène, c'est équilibré, mooy suuf gi ak kaw gi ñoo tolloo. Franc nag, boo ko jëlee fii, kii cheville bi ba ci oom bi dafa sew, tibia yu sew la yor. Ba pare cuisse de devant bi génnul, mais cuisse en arrière bee génn. Moo tax donc Franc, il a le centre de gravité plus haut. Franc non, foofu du ma joxe secret, voilà, mais am na noo xam ne nii fii bu dee moo tax du doole, parce que góor tant que amoo 50 ans yaa ngi sa digg doole.
Maanaam ëpp ko doole.
Ëpp ko doole, mais nag mën na am si yax, yax da ciy am. Ba pare Franc dafa mel ni genre tënk, xam nga loolu laay wax, doole du masse comme li Batte ga wax léegi. Bu doon doole mooy bëre wala mooy def sport, Tyson bu Kaolack, kon mbër bu mu jàpp si làmb ji, bu la sànnee da ngay jéggi stade bi, parce que gis nga abdos yi dafa taxaw, épaule yi macha Allah, lépp a complet. Mais doole c'est la vitesse.
Feeñ ci combat bi.
Kaay moo wax la benn affaire: boo jëlee benn remorque, benn remorque nii def ci 30 tonnes, di daw ak moom 10 kilomètres à l'heure ba mbëkk miir bi, ak nga jël oto bu ndaw di daw 200 kilomètres mbëkk miir bi, du def même effet. Est-ce que remorque ak oto bu ndaw ñoo yem? Jëlal remorque ngay daw 20 kilomètres à l'heure nga mbëkk miir bi, ak nga jël oto bu ndaw daw 200 kilomètres. Donc la puissance, c'est la vitesse. Amat kii nag, Franc nag, loolu mooy point fort am. Moom gis nga bu Franc bu lay jàpp, du jàppee nii, nii lay def. Ba pare action bu koy def day kaw piw, ba pare beneen loxo bi appui dalu koy pil, ba pare prak prak. Voilà, action boobu noonu, vitesse bi mooy tax nit ñi ne dafa ëpp doole mbër yi, mais ëpp ci kenn doole. Doole c'est la vitesse. Bruce Lee.
D'accord nga li mu wax ni.
Bruce Lee, il faisait, xoolal Bruce Lee, il faisait 65 kilos poids am, mais il avait une puissance de frappe de une tonne, Bruce Lee.
Ba tey.
Te 65 kilos la. Donc la puissance, c'est la vitesse. Moo tax ma ne bu kenn wax ne Franc moo ëpp doole Eumeu Sène, ëpp ko doole.
Daan na ko ëpp ko doole.
Ba ëpp doole? Ëppul ko doole, daf ko ëpp cuisse, ëppul ko cuisse, ëppul ko mollet, ëppul ko biceps, ëppul ko dara. Mais vitesse la ko ëppale. Peut-être li Assane Sëñ Cissé wax ne doole am na fuñ ko mën a wàññee. Voilà.
Oui, ma Lamine, Eumeu ba mu daan contact dëgg-dëgg la, Eumeu, Franc du ko ëpp doole contact. Boo yëkkatoon 200 kilos munoo, boo ñëwee ay xale yu doon leen bokkul doole contact. Waxuma ay yëkkati poids, doole contact dafa am. Onde le Fou xam na bu baax li ma ko wax. Nit day contact ci Franc dafa contact, jël lépp contact ba wow koŋ.
Franc moo gën a contact Eumeu Sène 180 combats.
Waa léegi Bariga
Bu ñu contacté Franc da koy
Franc da koo gën a
man sama temps de
daan.
compétir, Franc dafa
parler.
Non, jërëjëf
compétir.
Bariga sama temps de wax la.
Bour Sine, xam dëgg la. Waaw.
Parce que ñi nekk ñi commentaire
Waaw.
Non, yow amoo, non, amagoo temps, déglu rek.
Non, bàyyi ñu jàpp
Non, amagoo dé.
nee nañ ñu ngi ñuy seetaan, nee nañ ma noppi, ñoom ñoo tax ma noppi
Waaw, dëgg. Bour sëñ Cissé,
Non,
sànq ba léegi.
sëñ Cissé,
waxal sa xalaat sax.
Waa léegi nañ ma bàyyi man bu sama temps waxee jotee.
sëñ Cissé, sëñ Cissé, waaw, doole, waaw, doole contact Lamine,
Léegi yéen ñi commentaire tamit wax leen gars yi ñu noppi may ma.
Waaw.
doole contact dafa am.
Waa léegi mais commentaire yi nañ wax Bariga may ma ma wax.
Non, waaw, da ngay déglu dinaa des fois Lamine, xaaral Lamine, eggaleegu ma.
Léegi bàyyi leen ko mu wax xalaatam, bàyyi leen ko. Waaw.
Doole Franc, maanaam doole contact ak doole.
Non, mais Batika, l'animal nee na Franc ëppul doole Eumeu Sène.
Ah, waaw.
D'accord nga ak moom ci loolu?
Barke Serigne Touba Mbacké, ah, Franc moo ëpp doole Eumeu Sène ñaari yoon.
Foo ko teg?
Su ma ko teg mooy combat bi, benn añ la koy, benn loxo la ko laale ba kere muy daanu.
Waaw.
Est-ce que loolu fooram rek?
Waaw, non Lamine, Franc dafa am doole. Gis nga Franc bu la tegee fii, non Lamine, bugguma sax di wax te bëriwul de.
Eumeu Sène aussi daa am doole.
Gis nga foogi Eumeu dafa xaw a gis nga bu noon ponkal la, bu ko roofee nax yi ba baaj baaj côté maam Njambaan, ah, ñaar tànk yëpp lay bote.
Lamine ñi wax nañ ba pare gis nga Bariga, gis nga Bariga,
Maam Njambaan ñaar tànk yëpp lay doon bote.
Waaw.
Man xam naa la, mais bokkul sax, mais Eumeu Sène ak Franc kenn du ko xool naan ko Franc ëpp doole 1000 fois.
ànduma ak moom foofu, ànduma ak moom, mais foofu moom bu dëgg jotee te yàlla tax da nga koy wax te yàlla tax, Franc moo ëpp doole Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw, bien dafa am loo mais am na
Loolu
Waaw,
ah
moom ci làmb ji.
léegi Batika, l'animal dafa bëgg ngeen expliquer
Lamine, man loolu
Waaw léegi nag loolu
du question
ngeen
laay expliqué, mais buñ
sax.
Lan la tax mu ëpp ko doole?
noppee boo leen noppee doo
Doole bi fan ngeen
Mais sëñ Cissé, loolu du question.
leen ma déglu. Waaw léegi wax leen ba pare ma wax leen fi ma ko teg.
Lamine, man sax jun man déedéet, sëñ Cissé, man damay man tey onnu fii maa ko jiitu ci bëri 10 000 yoon.
léegi bàyyi kii wax xalaat.
2004 laa bëri grand, 2002 laa bëri grand combat spécial, deuxième combat maa ngi laa seen Pikine nongu loo ngem ko ci 205 bi ma daan ko. Ñu jox ma Paptine syndicat mu dóor ko mu daanu.
Yow mënoo bàyyi Ndongo nekkatu fi, Ndongo Lo nekkatu fi, doo wax rek te bàyyi Ndongo Lo.
Ñu jox ma, waaw, dama la jox exemple ne laa la kon waaw, kon ñu koy bëree kii maa ko supérieur ci làmb nañu waxante dëgg.
Waaw léegi man maa ngi wax, doom bàyyi ma wax ba pare.
Waaw, yow ba ngay bëri nekk xale bu ndaw nga bëri combat bu ne Assane Diouf, ma kontaan, ma ne ah booy bi vraiment ko jàpp, ma kontaan ci yow. Mais kon waaw, koy bu ñëwee dañ ah waaw, dëgg la,
Sama grand nga yow, dama doon ñëw ba parcelle di la seet, di la seet si. Waaw léegi dama bëgg mu wax leen mooy tey Franc
waaw, mais Eumeu Sène ak Franc kenn du werante loolu. Franc ëpp doole fuuf sans combat Franc daan ko mbapat bu ko jàppee lépp arrêté.
waaw ba du jeex. Waaw Lamine dama wax noppi moom tamit.
Ah waaw, ñëwal kii.
Xam naa làmb.
Franc honnêtement moo ëpp doole Eumeu Sène,
Waaw.
Ah donc
loolu moom dëgg la te yàlla tax.
Léegi expliquer quoi.
Fi nan expliquer ma.
Waaw, parce que Franc ëpp doole bi mu ëpp doole Eumeu Sène moo tax Eumeu Sène doon bañ contact bi, parce que Franc dàqul bëri Eumeu Sène.
jërëjëf.
Mais bu fekkoon moom ak Eumeu Sène ñoo tolloo doole, Eumeu Sène dina nangu contact bi. Mais Eumeu Sène li mu bëggoon ak li mu nangoon ñëpp di ko wax mooy foog Franc jël coup bu ko tàqale ak sagoom.
Waaw, fu ko
Franc il est très intelligent, mbër la, ñu ngi koy ñaanal carrière bu baax parce que dëgg la yàlla bëgg. Mais Franc ni mu ëmbee Eumeu Sène, mbër bu mu ko ëmb dox sa kaw di nga reculer.
dëgg la. Dëgg la, da ngay foof
Eumeu Sène bañ na ko ba moom reculer sax munu ko.
bunu ko.
Eumeu Sène man ba mu reculer man damaa jaaxle, parce que boo gisee ni mu daan reculer rek nga xam ni nekkul woon da ko doon def pour ay def pexe wala pour tappale.
Non, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais mbër mi mu dajeel bu fekkee ni dëgg la yàlla bëgg sur le moment nii Franc mbër la.
Franc bu la cadré, Franc da koo cadré. Waaw, xoolee na mu ko cadré, gis nga nu mu ko cadré,
Xamuñu nag ñu dem ba mu toll yeneen jamono yi.
Xool
da koo cadré.
Waaw cadre bii nag moo ko sonal te gis nga Lamine man maa war a wax de ay
Waaw, gis nga taf taf remise da koo sonal, gis nga ko pam pam pam,
Waaw. Mais de waaw,
man damay noppi bañ wax ba pare.
da koo cadré.
may ko mu expliquer mu ne.
Waaw, yaa ngi wax de.
xoolal kiwis yi Franc, xoolal seen kiwis yi
Gis nga
Non, cuisse yooyu, non
ak seen mole yi ak biceps yi.
Eumeu Sène
Waaw.
Non, ñaari yi bokkuñ sax.
Eumeu Sène non Eumeu Sène ku koy tëkkaleeg Franc, Eumeu Sène gàcce ngaalaama.
Bi liyee bokkul, waaw.
At yi mu magee Franc, mbër yi ko magee Franc yëpp ku ci fa da nga dégg yeneen mbër yi wax jox leen ma Franc.
waaw, déedéet.
Dinañ ci ñëw, am nañu ko ñu baña baña.
Kenn du ko fi wax. Franc kenn du ko fi tudd. Franc bu weesoo man booy ñaami des Pikine sax du ko fi gi man doo nga fi bëgg a bëre waat ak moom pour man la.
Last bul bi kay foog mu génn.
Mais déglu ma ma wax la, Franc moom pour l'instant mbër la moo xam ne dafa sotti.
Waaw.
Eumeu Sène li tax mu gën a reculer mooy Franc daf ko remise benn coup bu dal, ndax làmb ji coow li li muy bëri bëri ñaari coup moo ci am. Eumeu Sène bëggoon na dóor Franc coup perdu, Franc daanu wala mu tàqali ko ak sagoom wala mu ruux. Mais ci biir loolu Franc Eumeu Sène bu nee bëri di xeex ak moom, Franc day xeex ak moom par remise. Léegi nag Eumeu Sène daf ni bëri te Eumeu Sène garde bi ajuwul. Léegi nag ci biir loolu bi ko Franc remisé, Eumeu Sène loolu arrangé tu ko. Looloo tax mu dem ba ci wetu saako yi, moom xamul ni sax mi ngi ci wetu saako yi, ndax bi mu dóoree Franc, Franc jël coup. Bu fekkoon ni liir na loolu wala tappale ñor ko, R4 Franc moom bu génnoon tuuti rek Franc dootul bëre waat.
Du tappale, stratégie la.
Waaw mais.